Baabu raabii, lii mooy al baabu raabi, buntab ñeenteel fi sawmi ci koor. Jàng nañ julli ak yim ëmb lépp. Gannaaw biñ jàngee laab ak yim ëmb, jàng nañ asaka ak lim ëmb. Buntab ñeenteel bi nag ci téere bi di al muqaddimatu al isiya lil jamaati al azhariya mooy koor. Koor de jaamu Yàlla la gu màgg. Boo ko doon tënk mën ngaa wax ne mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne Yàlla rek lañ ko mos a jaamoo. Jaamu Yàlla goo waxati gudul koor, man-manam nit ak mbonam mos na ko caa jéem a yóbboo ba mu koy jéem a defal ku dul Yàlla. Bu dee julli, jullil nañ ku dul Yàlla, ndax ku tudd julli sa xel daj sujjóot xaaj la ca, te daan nañ sujjóotal jant bi, di sujjóotal weer yi, di sujjóotal seen xëbe yi, ba Alquran ne laa tasjudu li shamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyaahu taabudun. Boo ne joxe asaka, defal nañ ko ay xiram, ba defal ko sax lu dul xiram. Seen gàtt yooyu ñu tuddee baxiraak saayibaak wasila, ñu ko daan jagleel seen xërëm yi ngi rek seeni dofe di noof di njoof seen bakkan yi, seen nopp ya. Baxira mooy bépp gëléem goo xam ne juróomi doom la am, juróomeeli doomam ba di góor, dañ koy xar nopp ba bàyyi ko, jagleel ko xërëm ya, kenn du ko war, kenn du ko tere tamit benn lekk, fu ko neex lekk, fu ko neex tëdd. Ñu def ko muy ak jaamu Yàlla. Asaka du dara loolu loo génnee ci sa alal rek joxe ko ngir jaamu Yàlla. Kon ñoom daanañ joxe ci seen alal xeeti gëléem yooya, jublu ca jaamu seen xërëm yi. Ba léegi sax yaa ngi gis ñoo xam ne dañuy rendil géej gi ay gàtt, leen ko tuural, ñii di ko tuural ay xeer, ñii di ko tuural ay doj, ñii di tuur deret. Yooyu yëpp xeet la ci joxe asaka ci seen wàllu woowa ñoom. Boo ne haj Màkka daan nañ ko defal ku dul Yàlla. Alxaju li muy tekki lugatan mooy alqasdu, waaye amoon nañ lu ëpp lu mat 360 xërëm, samp ko ca Kaaba ga, buñ xëyee ñëw wër ko, samp beneen xërëm ci diggante Safa ak Marwa, tuddee ko Isaaf, benn bi Naayilata, ñu koy jël di ko di leen baagante. Ba bañ farataalee aj sax, saxaaba yi siboon nañ di baagante diggante Safa ak Marwa, ba Alquran ne fa man xajjal bayta aw i'tamara fala junaaha alayhi an yatawafa bihima. Kon xajal nañ xërëm. Waaye nag koor daal Yàlla rek lañ ko mos a defal. Ba àdduna sosoo ba léegi kenn mosta toog bisab lëmm lekkoo naanoo jotee woo koo koy defal xërëm, koo koy defal sama baay, koo koy defal sama sëriñ, koo koy defal malaaka, koo koy defal jant, koo koy defal weer. Ba àdduna sosoo ba léegi mosta am. Kon koor lu moo tax yonent bi ne Yàlla wax na ci xadiis qudsi ne kullu amal Ibnu aadama la ila sawmu fa innahu lii wa ana ajzi bi. Loolu nag hadiis bu naqaree dégg la. Li muy tekki mooy jëfi doomu aadama yëpp doomu aadama jee ko moom. Bu dee julli moo moom, bu dee joxe asaka moo moom, bu dee xaj Màkka moo moom, bu dee jokk mbokk moo moom. Koor nag mu ne maa moom, ndax man rek lañ ko mos a defal, yi ci des yëpp mos nañ ko defal ko dul man. Comme nag maa moom, su ëllëgee koo xameel àq ci yënga moom lañ koy fayee, ca julli ya, ca xaj Màkka ya, ca joxe asaka ya. Buñ sësee ci koor asawmu lii, Yàlla ni koor maa moom. Kon nag nooy defal borom xàq yi? Mu ne wa ana ajisi bi, dama leen koy fayal, waaye yoolab koor du ma ko jël di ko fayee kenn. Loolu la maam Xalifa fii ko ne tafsiruhu bi anna ajra saaimi yabqa fala yuxadu fil mazalimi. Kon loolu moom la moom noonu. Comme ni nga xamee ne nit ku ne benn bennam Yàlla moom, boo jaamoo Yàlla, jaamu Yàlla goo def rek yaa moom sa benn benn ya, juróom-ñeent ya buuñaa la. Juróom-ñeent ya maam Xalifa ne duñ ko fayee kenn, ndax loolu buuñaa xab Yàlla la ci yow, promotion la. Noonu tamit ni la koor mel. Koor tamit Yàllaa koy fay, bu ko Yàlla faytoon ñun ñu perte. Jaamu Yàlla goo xam ne diggante jaam beeg Yàlla rek la, malaaka mi xamu ko ba koy mën a fay. Koor mooy jaamu Yàlla goo xam ne amul ngistal. Jaamu Yàlla goo waxati nit mën na koo def ngistal gaar ko ca. Man ngaa julli fekk yaa ngi ngistal. Moo tax Yàllaa ngi dànkaafu jullikat yi ne bu leen bokk ci ida aqaamu wa ila salaati qaamu kusaala, lu tax mun a yuraa'uuna naasa. Waaye naka noonu tamit kon foofa ngistal xam na, mi ngi dànkaafu xajkat yi. Man ngaa xaj fekk da ngay ngistal. Moo tax mu ne wa atimul xajja wal umrata lillahi ay laa li riyaa yi.
Waaye nit ki mën naa joxe asaka fekk dafay ngistal, ma ngi koy dànkaafu sax ne allazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Ba muy dem ba ci kanamu ne yaa ayyuhal lazina aamanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal asaa, lu tax mu ne kallazi yunfiqu maalahu riyaa annaas. Waaye amul fenn fu Yàlla ne xoor leen tama tax, xamul fu mu ne bu leen yàq seen koor yi ci ngistal, bu leen xamul fenn fu mu wax ne bu leen xoor, bu leen kii na nangam. Am na beneen riwaaya bu ñëw di wax koor ne ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi illa al juu wal atash. Waaye fekk na kooka la yàq kooram nga leneen la, mooy xoor nga waaye terewut laa jëw, terewut laa fen, terewut laa xaste, terewut laa rambaaje, ndax yow daal sa benn organe bi dong nga xoor, waaye sa yeneen organe yëpp xoori na. Loolu mooy ku xoor te ba mu xooree wax dëgg Yàlla xawra ba xori na ci njaalo, làmmiñ wa xori na ci kàcci, nopp ya xori na ci dégg lu war a dégg, bët ya xori na. Moo tax am na ci ñoo xam ne bu déparé cër yëpp xoorandoor balaa xam 3 fan, yenn tànk xori 5 fan, xawra xori ba 6 fan, bët xori 7 fan, nopp xori. Waaye nag ba muy dem ba muy xoor ba koor kay jeex daal, biir ba rek a ca des, mooy ñàkk lekk ñàkk naan. Kooku nag kooram Yàlla soxlu ko. Moom la yonent bi wax ne ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi illa al-juu' wal atash. Koor a ngoog, Yàlla tudd na ko ci alquran place yu bari ci koor. Li muy tekki luga bi mooy rek imsaaku, mooy ngëbu, donte ngaa ngëbu sax ci ñàkk a wax baax na. Waaye nag li muy tekki shar'an mooy imsaakun maxsuusun, mooy ngëbu guñ ko jagleel. Ngëbu ga nag mooy al imsaaku an shahwatay batni wal farji yawman kaamilan, mooy ngëbu wali sa ñaari bànneexi biir yi ak sa pëy mi, mooy bànneexu biir ak pëy rek nga def ko fan bu mat sëkk fi fajar xaree ba jant bi soxee. Kon loolu mën nañ koy tuddee muy koor, Yàlla rek lañ ko mën a defal. Koor lay wax ni kon damay ñëw rek jàll ca. Wa huwa moom imsaaku mooy ngëbu an shahwatay batni walis ñaari bànneexi biir wal farjeeg pëy. Benn bànneex mooy biir, benn ba mooy pëy. Bu dara dugg, lu dugg yàqu na. Safaanam njàpp la, njàpp lu génn yàqu, koor lu dugg yàqu. Waaye léeg-léeg tamit koor dana am lu génn yàqu. Sa mëniw bii boo toogee di xalaat mbiram jigéen digg bëccëg, nelawoo defoo dara, wala nga jaxasoog jigéen baa nga jonjoog jigéen ba mëniw ma génn, koor ga yàqu na ci bëccëg. Waaye su fekkoon ne ki nelaw la la gaaree yàqul dara, kon foofa génn na waaye dafa yàqu. Nga def ko yow man bis kaamilan ma sëkk, nga def ko tamit bi niyatil taqarrubi ci xéen ak jaamu ila laa jëm ci Yàlla, fii xayri samanil xaydi ci lu duxut jamonoy reegal, ku yor reegal koor waru ko wéru ko. Wan nifaasi ak ci lu duxut jamonoy gësin, ku yore gësin xoor waru ko wéru ko. Wa ayaamil ayaadi ak ci lu duxut fani xeet ya, tabaski ak korite dañuy bañ ku ca xoor, xoor ca xaraam na, feet la gu ñu Yàlla jagleel. Wali saw mi aji nekk la ñeel xoor salaasatu arkaani, ñetti ponk la xam. Awalu bi ci njëkk imsaaku mooy ngëbu anil muftiraati wali si way dog yi, lépp loo xam ne mën na laa tax a dog rek ba ko. Kal jimaay ni ki booloog jigéen, wa ixraaji mën ni génneeg mën ni ci xeewu, moo xam ci xalaat, moo xam ci jonjoo, moo xam ci nàngam, waaye bu génnee ci nelaw dara néew ci. Wal masiw nga bañ a génnee masiw, wal xay yi nga bañ a génnee xay. Wàccu bi nag ba nga waaye mooy wàccu goo xam ne fa génn ba pare duggaat, boobu mooy yàqu koor, kooku lañ bañ. Isaalul akli wal xay u loolu nga bañ ko. Wa isaalul akli jotal lekk, wa surbeeg naan bu dara dugg, aw xayrihima mbaa yu dul yooya, ilal xalqi jëm ba boli. Kon nga déggee ca na nag wàcc su fekkoon ne fa génn ba ci boli jàll bi ko duggaat, koor ga yàqu na de, da nga continuer bu paree nga fay fan. Waaye su fekkee ne nag génnut ba foofa dara nekku ci. Léegi nag koor ilal xalqi ba boli, minal fami moo xam gémmañ la jaaree ba xegg ci boli, wal anfi wala mu jaaree ci bakkan ba xegg ci boli, wal usni ak nopp, wal usuni ak nopp, wal ayni ak bët. Kii mooy première bu njëkk bi. Ñaareel bi asaani niyatu mooy xéene, falaa yus bi wa sawmu koor bi dooni ci lu dul xéene, fardan moo xam koor ak farata la aw naflan, fokk nga xéene. Yonentoo waxoon ne innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawaa. Moo tax sax yéene ji liñ bëgg dañ koy fanaanoo, wala mu ànd ak xaruk fajar, wala mu jiitu xaruk fajar. Waaye bu fekkee ngaa yéene yéene goo xamee ne ni gannaaw xaruk fajar la, buy ci koor ak farata du mën a wér. Waaye buy naafile nag yonent bi def na ko, xëy na laaj ndékki ñu ne ko dara néew fi, mu ne kon xoor na. Moo tax koor ak naafila mën ngaa xëy ba xeewu, lekkoo naanoo, xamoo loo lekk, nga ne far naa xoor. Wa yustaratu def na sartaal fiyaata yéene ja anta koona mu nekk mu ay na tan digguñu ràññale.
Xéene naa koor weeru koor yi, wala xéene naa xoor xoor ak nisar gi, wala xéene naa xoor xoor ak gàttanga gi, wala xéene naa xoor bisu Arafa bi. Moo tax mu ne bi an yéen yow mu xéene tamit ca kéene gi addaa aram faydi ramadaana, joxe farataay weeru koor yi, masalan ci misaal. Waaye nag mu bàyyi ta dafa nekk lu ñuy fanaanoo de. Falaa tasiw du wer nahaaran, yéene bëccëg gi de buy fa koor, koor farata. Jaasi matan muy aji dogu ca koor ga nag. Ba nga cay ci day fekk nag nga xéene kuy dengi dengi waxuñ ko de. Mooy weer wi feeñ na, dogu naa xoor suba, maa ngi nii di xéene. Su boobaa benn xéene ji mën naa yóbbu xaale koor yëpp. Fa niyatu xéene al mutaraddidu bay aji dengi dengi ba taddutu baatilatun. Koor goo xam ne borom dafa xéene xéene dengi dengi wérut. Mooy lan? Fa man na waa ku xéene lay ta sakki bu sab sikk, tey la 29 ñuy séentu koor gi. Gaa yi te nga ne ah man di maa ngi tuddaale, man daal xéene naa bu weer wi feeñee rek ma xoor. Yàlla dogal far weer wa feeñ. Yow sa xéene jëfa jiitu jëf ja. Kon su boobaa du mën a wér, da ngay jàpp ànd ak nit ñi passé nga fay benn fan. Wala nga xëy ñu ne ah weer wi kii na, nga ne waaw kay man kay wax lekk gu ma naana gu ma sax, heureusement sax kon damay xoor rek. Déedéet, ngay def imsaak ànd ak gaa yi passé nga fay benn fan. Fa man na waa ko xéene lay ta sikki, lay ta sakki ay siyaama gaddin xoor ak suba, in kaana bu nekkee min ramadan la muy gisil du ko doy. Saalisu ñetteel ba samanu sawmi mooy jamonoy koor. Woo moom min tuluu'il fajri mooy xaruk fajar. Saadiqi gu dëggu ilaa xurubi shamsi jëm ba sa soog jant ba. Fii xayri ayaamil xaydi ci lu dul fan regal ya. Kon foofu ngay commencé. Ñetteel ba mooy nga xool ci jamonoy koor nag. Xaj Màkka ay jamono la, alxajju ashhurun maalumaat. Koor tamit jamono la, fi fajar xaree ba jant bi sox. Fajar goo xam ne saadiq la, fajaru saadiq. Mooy boo xam ne day xeddee ko mel ni néeg bu ñuy xeddi. Te nga bañ koo def ci jamonoy fani regal ya, ak fani gësin ya, ak fani koor korite ya, mooy wa yawmi fitri ak wa yawmi naxri. Wa yawmay ni ñaari bisi sax bax dafa gannaaw tabaski bi. Dañuy tere ku fa xoor di xayri mutamatti'i, ku aju aj ak tamattu. Fekkee ne nga ajoon aj ak tamattu nag, nga waroon a joxe hadiyu, muy gëléem wala xar wala bëy wala nag. Su fekkee amoo ko, sariya dafa ne mën ngaa xoor ñetti fan foofa ca Màkka. Boo ñibbisee sa réew ma nga xoor juróom-ñaari fan. Moom la wax ne tilka asharatun kaamila. Su boobaa nag ñetti fan yooya, donte nga koo defoon gannaaw bi bisu tabaski bi passé ca ëllëg sa nga commencé ko, ba tey tamit baax na. Ku mel noonu lañ bëgg mu xoor ñaari fan yi tegu ci bisu koor. Moo fekk nag nga xajoon xaj tamattu mbaa nga xaj xiraan sa dëkkuloo Màkka. Waaye ku dul kile, ñaari fan yi tegu ci koor gi dañ koy tere sax mu xoor ko. Waaye nag ñu ne tere gi tere sibeel la. Waaye tere gële nag moom bisab ko tabaski bi mbaa bisab korite gi, kooku moom tere gi tere xaraam la. Waaye ñaari fan ya nag moom ñaari tere yi xamuñu dëgëre. Mu ngoog dégg nga. Yustahabu soppeef nañ fas li teqe, yustahabu soppeef na taqdimu fitri gaaw a dog. Wa taxiru suhuri yéex a xëdd. Wa kafu lisaani fekk làmmeñ. Anil hasayaani walis bebbantal wal fuxsi ak wax ju bon ju ñaaw muy saagaak xasteeg yeneen wax yu bon yi. Taqdimul fitri nag mooy bu ñu ne ko bu ñu ne jant bi sono rek nga dog. Dog ak ndogu nag duñ benn. Ndog mooy nga jël ñaari tàndarma ñett na tool moom lañ bëgg, waaye ñaar a gën benn. Nga def ñett tàndarma wala juróom wala juróom-ñaar, ñett nag doy na. Soo xamul tàndarma nga dogee ndox. Jamono yonent bi tàndarma jàppale noonu moo tax mu wax ko. Moo tax sax mu jëf ko. Waaye xamul fa mu insisté fenn ne dee leen dogee tàndarma, xamul ci hadis yi. Mun jëfee na ko rek ñu gis ko, sunnatul fi'li yàlla. Su ko defee nag boo ko xamul nag mën ngaa jël ndox mos ci ñaari guux ñetti guux julli timis. Boo jullee ba pare nga door a dog. Waaye ne nag di yéex a kii rek yow na nga ne nodd nañ naa dogg ba pare door a julli. Déedéet nag, naa am na ñoo xam ne dañuy dogoo dogoo dogo ba far dog. Taxawal julli bi sax da leen xaw a jafe. Kon nag ndogu ak dog duñ benn. Dañoo bëgg nga dog julli timis door a ndogu. Yéex a xëdd mooy lan? Yéex a xëdd daal mooy balaa fajar a xar rek. Yonent bi laaj nañ benn saxaaba yi nu ngeen doon def, mu ne am na ay temps yoo xam ne daa nañ xëdd nañu ànd ak yonent bi ba pare mën a jàng lu mat 50 aaya. Kon nag foofa du waaye du wut luñ sax waxoon, léeg-léeg la daan wax. Foofa nag waaye na am na jamono joo xam ne ñoom dañoo xëdd sax ba ñuy salaatu, ñu dégg salaatu ba door a bàyyi xëdd ga. Kon sax loolu sax wér na. Waaye tekki wut ne kenn ku nekk naan ngay fekk ci télé bi naan tey xëdd gi nangam la, tey xëdd gi heure sangam lañ war a bàyyi. Loolu lépp njuumte la, xamul ci hadis yi. Mu ngoog. Dégg nga, boo demee ci imaamu Qaradaawi moo koy leeral ci téere bu ñu tuddee alfatawa al muasira, dana la wax lu leer te yonent bi moom daan xëddee léeg-léeg.
Mu ngoog. Wal fuxsi ak wax lu ñaaw minal qawli. Wax ju bon nga ba ko. Su mu ngoog. Minal qawli. Bu ñuy wax ju bon nag fux gi lim ci namu mooy wax joo xam ne sax xaraamut. Mooy xoor ba pare nekk fi di commentaire rek ci ay làmb ak yu kenn xamut. Wala wax joo xam ne amul benn njariñ waaye sax bàkkaar du bàkkaar. Waaye bu fekkee nag wax joo xam ne bàkkaar la, boo xoorut nga ko war a bax, boo xooree nag mu gën a fereeti. Ndax nag bu Yàlla xasee lu mu xormaal ba nga tàbbalee bàkkaar dañ koy ful de. Wa tarku siwaaki bay soccu barab bi bu ñu tooy. Bu tooyee jàll de da nga fay de. Waaye da nga continuer bis ba. Wa tarkul mubaalaqati ak baxi gasal fil mamad si gasal sa soxandiku. Boo gasalee ba mu jàll da nga fay de, fa da nga continuer. Wa sawmu yawmi arafa, xoor bisab arafa. Lu baax la, sunna la. Li xëyri xaj ci yoo xam ne xajut. Waaye boo ndax nit ki mën ta xam ñaari promotion, boo xajut na xaj ga doy na sax jërut xoor. Ñun ñu xajut nag ñun ñu xam promotion bi nag. Wa yow mi taasuwaa bisab juróom-ñeenteel wa asura ak fukkeel ba. Ci tam xarit. Yonentu def na bi santaane na bale. Dafa ñëwoon fekk yahuud yi di xoor taasuwaa bi rek. Moom tamit ñu ne ko lu tax, ñu ne leen Moussa ci la ko Yàlla musaloon noonam ba xalak ko, tudd yonentu yu bari, mu ne maa leen gën a xel ci Moussa. Su ko defee nag bu déwénee mu ne danaa xoor bële. Ba mu ko commencé nag ñu ne ko yow kat yaa ngi dëppoog yahuud yi, mu ne kon danaa xuuteeg ñoom. Ne kon dana xoor Ashura bi ba buñ koy waxaat nag déwén safar Yàlla dogal ñu farataal ci moom koor, weeru koor. Wa salaasatu ayaamin, xoor ñetti fan bëgg nañ ko min kulli shahrin, lu baax la ko def ñu bind la yoolu weer wi. Wala tax tas lu jagoo bi ayaami ca fan yi bii yu weex ya. Fan yu weex jarul nga koy dàq, loolu la maa lay wax mooy 13 fan, 14 fan, 15 fan. Leer ak guddi gi fay jokkaloog leeru jant bi. Buy weer wi féq rek tëj fa fàddu rek jant bi fenk na. Bu jant bi sore weer wi fàddu na, weer wi fenk na. Loolu ci ayaamul bii di. Moom da doon moo doon koor ak Aadama, yonentu Yàlla Aadama. Weer wu jot la daan xoor. 13 fan, 14 fan, 15. Mu jeex beneen weer mu defaat ko. Moo tax ñoom koor lañ xamoon mais xamuñ weer. Moo tax Yàlla ne kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba, kama jooju tasbih bi tasbih lil fardiya mais laa lil hay'a. Ñu ne maanaam ci fardiya bi mais niroowuñu daan xooree. Wala yukrahu defut sib sawmu yawmil jumaati xoor bisab àjjuma mun farde muy aji wéet. Waaye bul ko def nag istinaana ne ma ko bëgg a sunnaal, def ko rek ngir jaamu Yàlla. Boo ko bëggee sunnaal rek mu nekk luñ tere wala mu nekk luñ sib. Wa yukrahu sibeef dañ ci ko xoor sawqul milhi mos xorom wa majjuhu ak yàbbi ko nag, mooy mos bu pare ànd ak yàbbi ko. Waaye mos mu jàll kay moom baaxut, boo ko defee sax da nga fay wenn fan. Boo ko tayee day yàq sa koor gi, da nga fay kafaara. Wa muqaddamatul jimaa yuñ dajale yuñ jiitali booloo yi dañ la koy tere. Kal xubbati ni ki foon jigéen mun basa jonjog jigéen wa tafakkuru ak xalaat ci mbiram jigéen wa nasari xool. Mustadaami gu dappetoo. Di xool jigéen gi rek di ca bànneexu wala mu laaxabati foog jigéen in wali man neem xam ne salaamatu mucc. Wa ilaa su fekkee xamuñ ca mucc na fa yaramu dana xaraam xale ci moom saa ko loolu. Wala yaftiru dog saa yi mu aji xoor mu tawee koo xam dafa coobareew. Li asimatin ngir ak dogu ngëñ. Aw xayriha wala lu dul loolu. Su fekkee da ngaa xoor xoor ak koo xamee da ngaa coobareewu, kenn tegul la ko. Yow yaa ko teg sa bopp. Waroo jékki-jékki rek di ko dog. Li asimatin aw li xayriha. Ka mujarradi shahwatihi li taam. Da ngaa toog rek ñu togg ñam wi rek, yow dal na Aïcha. Dafa toog rek xoor ñu yàkkal leen mook ab yàq rek mu doxee ca dog. Yow tamit ko waroon a dog de, waru leen woon a dog de. Bu fekkee tamit da ngaa woor nit ki dogu ne naan boo gëñ maa ngi gëñ damaa bëgg nga xoor, boo dogut danaa kii sama kafaara gi sama ngëñ li, ndax damaa gëñ ne boo dogut danaa dem danaa def nangam ak nangam. Bu xeboo mu dem kafaara gi ngëñam la mais doo dog. Moo tax mu ne wa in xalafa bu gëñ àll ci moom bi talaaq ci fase salaasa ñett sax du tax nga dagg ko. Awil xeqi wala goreel bu tax nga dagg ko, dégg nga? Dégg nga? Xuli fa tañaleef na ko, nañ tañale waaji rek na dem tañu ji. Waaw, waaye bu ko dagg de. Ilaan yekkoon lu mu nekk ahada wal di kenn si ñaari waajuram nag, bu fekkee nag moo dogg pour nga dog, aw sayq wala sëriñam, fa inoon na koy yox dina topp ko. Ida kaana bu nekk ala wajhi rëfati ci xanam ak ñëwenti. Wali idaamatihi wali idaamati soo ngi tax ko kooram ngaa bëri looy xoor lool ba jeex tàkk, sa yaay yërëm la mbaa sa baay. Waaye daggal sa koor gi, waaye dama yaa ngi jeex tàkk. Xanam ak yërëm googu bu la ko santee sa baay mbaa sa yaay mbaa sa sëriñ bi la may wirdo di sa kilifa, man ngaa dagg. Wa man aftara ko dagg fii Ramadan ci bëccëg weeru koor xam dan ci tay aw sahwan wala ci jamañ wajee war na xale ci moom xadaa woo fay ko. Way samu dana bàkkaar in kaana ba nekk xam dan ci tay. Bu ca xem di wa tëju dana wax xale ci moom seen kafaaratu kafaara da nga ko kafaara de. Xoor ñaari weer ci benn fan ba Wala lexal 60 miskin mbaa goreel jaam. Daa moo tax dana ko wax sax. Da nga ko kafaara bi ahadi salaasati asiyaa ci kenn ci ñetti yëf yi. Ala taxyir ci tànnaloo boo ci man def. Wa hiya moom imma benn itihaamu sittiina lexal 60 miskinan. Kullu waahidin képp kenn nga jox ko muddan muut. 60 miskin kenn ku ne nga natt muut jox ko ko. Aw itaam wala aw dégg nga bi muddihi ca mutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa hiya moom na wa huwa afdalu moo gën. Boo ko mënut aw siyaamu sëriñ xoor ñaari weer wala doonte mën nga ko sax. Mutataabi'ayni ñaari yu toftaloo. Aw itqu raqabatin mbaa goreel jaam mu'minatin bu gëm Yàlla kaamilatan, mu'minatin kaamilatin bu mat xayri mu lafaqa duhut bu ñu tàppe salimatin bu mucc da mbaa mu lafaqa yi leen di namu mooy jaam boo xam ne dara gorewut ci moom. Duhut muxtaqul ba'di, duhul muxtaqu ilal ajali, duhul mu dabbar, duhul mu kaatab, waaye jaam la boo xam ne xitnu la, dara gorewut ca moom. Laa tustaxaqu day fut xeyeef ko bi wajhin ci benn xanam, jaam boo xam ne kenn du ko xeey ci sa loxo ne jaamab nangam la woon, yooyu yëpp da nga koy lañ ci bàyyi. Ñett yi nag boo ci man taxyiir la, moo tax aw gi ayu taxyiir la. Loolu nag duhut moo xam da ngaa lekk ci bëccëg weeru koor tay ko, mbaa nga naan tay ko, mbaa nga sëy ak sa soxna. Ñuy wax doonte taawilu nga def sax, taawil ga duñ ko nangu naan damaa fooga ne xoor mooy baxi lekk ak naan waaye sëy bokkut ci ñu ne toppal file. Loolu kon da nga xoor, da nga dem nga kafaara ji. Waaye boo defoon taawilu xarib nag, lu mel ni tey da nga ne ah damaa dégg ñu ne ku tukki daal man may nañ la nga ñàkk xoor, waaye boo xooree moo gën, wa an tasuumu xayrun lakum. Waaye yow na nga foog ñu tukki rek lañ wax, li nga tukki matul 70 kilomètres ba tax nga dagg sa taawil nga dañ ko nangu, da nga fay benn fan waaye doo ca kafaarante. Waaye boo defee taawilu baxiid nag far force da nga fay, da nga kafaara te da nga xotti xormaay weeru koor. Te yonentu nee na fan boobu nga dagg sa dund lépp lépp boo ko doon fay doo ko mën a fayati. Mu ngoog dégg nga, yooyu yëpp nga bàyyi ko xel. Ba tey lu joti foofu ma nga noona. Booba nag booy kafaara wax naa la ko, da ngay lexal 60 miskin. Kenn ku ne nga jox ko muut ca muutam yonantu ba. Bu la neexee nga xoor ñaari weer. Bu la neexee nga goreel ku ñu moom. Jaam bi ngay goreel nag jaam la boo xam ne benn pet gorewut ci moom. Duhul jaam ak bokkaate, duhul jaam boo xam ne tamit jàmbur mën na koo ñëw xeey ko ci yow. Ne suñu jaam la woon. Ni nga ko jànge woon ca risaala ca xeeya, loolu yëpp jaam bi du ko nangu. Baabul xaamisi, lii mooy buntab juróomeel. Buntab juróomeel bi nag fil ixtikaaf, fil ixtikaaf la sunna boo am doole la, waaye léegi soxla yaa tax ñu bëree bëri baxi ko, waaye lu baax am doole yonentu fa koo fonkoon di ko def 10 fan yu mujj ci weeru koor. Corona bi sax tax na ñëpp war nañu mën def lixtikaaf, gën caa nekk, ndax comme génntuñ dematuñ fenn, dañ gën nañoo xam jot ci jaamu Yàlla. Wa xaqiqatuhu dëgg-dëggam nag lubsu mooy sax rek lay tekki. Alquran tudd na ko aakifuuna wa antum aakifuuna fil masaajid ni mu ko waxee foofu sax lay firi al ukuuf bi maanaa al lubsu. Waaye nag ci sharxan nag lubsu mooy sax fi masjid ci jàkka li ibaadati ngir jaamu Yàlla xalaa wajhin ci xanaa maxsuus bi ñu ko jagleel. Wa aqallahu la ca gën a néew yawmun mooy benn bëccëg wala ak guddi ndax fay ànd ak koor. Wa akmalahu la ca gën a mat xasaratu ayyaam mooy 10 fan la ko daan yonent bi daan def. Wa huwa moom min nawaafilil xayri bokk na ci ndoleli xiiw yi. Wala woo ñeel na ko arkaanu ay ponk arbaatu yi ñeent awla bi ki njëkk al mu'takifu mooy aji lixtikaaf bi yow muy lixtikaaf. Wa huwa moom kullu muslimin bépp julli xëyfar mënu ko mooy sin ku jàqee. Ku jàqee mën na ko fa si dana wer mi ne malaat ci jigéen mën na ko sabi xale. Waaye na fekk mu jàqee war a xiixee jaam mën na ko saani gannaaw bu mu diisoo sangoom. Saw mu mooy koor falaate si doo disoo ci lu duhut xoor. Saalis ñetteel ba mu'takafu mooy fa ñuy lixtikaaf fii ca moom foofu masjid jàkka rek lañ ko def, duñ ko defee ci kër. Falaa yasiidu wa fi xayri ci lu duhut jàkka. Wala juma su fekkee da ngaa fexe xajjuma dana la fa fekk nga defee ko ci juma. Ndax doo génn, ndax génn fa ko yàq. Raabi'u ñeenteel ba istimraaru mooy continuer ala amalin ci jëf maxsuusi buñ ko jagleel mi na xibaar ci jaamu Yàlla. Du ne nga dafa am jaamu Yàlla yu man mooy salaatu julli rek wa qiraatu quran ak jàngal quran wa zikrullahi tudd Yàlla. Waaye kenn du def lixtikaaf ngir di bind rek wala ngay def lixtikaaf ak yeneen. Ngoob gaa yi nag léegi bàyyi nañ lixtikaaf yi soppi ko xalwa rek. War a def lixtikaaf jaamu Yàlla koo fay 100 000 mu dugal xalwaay nangam. Mu ne yooyu yëpp bu ko defee moom sax su yoonam ci jumaa ja sax nekku ca, yooyu yëpp gënut. Wa yukrahu siif na loo ñeel ko an yaf'ala muy def xayra haasihi lu dul ñett yi, ñett yi rek lañ bëgg nga nekkee ko fa. Jàng alquran, bind ja tudd Yàlla ak julli. Jaamu Yàlla, dégg nga. Su ko defee nag ala salaasa mi maa huwa Xibaar si loo xam ne jaamu Yàlla la. Ka istixaali ni ki soxloo bil xilmi ci xam-xam, jaamu Yàlla, waaye kenn du ko lixtikaafal. Wa kitaabatil kasiiri ak mbind mu bëri, jaamu Yàlla, waaye kenn du ko lixtikaafal min Alquran ci Alquran. Wa an yakuna mu nekk imaaman di imaam tamit, ratiban di imaamu ratib bi. Yooyu yëpp man maam dégg nga, dafa am ñu ne dañuy sib. Duñ makruh aydan ala qawli daif, dañuy sib ñu ne imaamu ratib ba di nekk di leen lixtikaaf, waaye loolu ñu ne wax ju dàqu la, daif la, wérut. Wa an yakuna ek mu nekk imaam di imaam ratiban. Ñu ne loolu daal wax jooju wérut. Wa an yarqaa muy xéeg ala sathin ca kaw téeg ma mooy terrasse. Aw manaaratin mbaa sorol. Yooyu boo defee lixtikaaf, ala kulli xaal dañ la koy tere. Dégg nga? Dégg nga? Yooyu ñu ne yooyu dañ la koy tere. Jawaaz alal istibaa, yonent moo tax imaam ratib da doon def lixtikaaf, dara nekku ci kon wax jooju wérutoon kon wa innamaa yukrahu. Dégg nga? Tarattubuhu lil iqaamati bal zahiru nas imam Malik loolu la wax karaahatuhu. Mu ngoog li qawlihi yukrahu an yuqima al muazzin bi dakka, ànd ak noddukat ba nekk ca benn tóoj. Wal farqu nag bayna karaahatiha lahu wa bayna ma sakarahu tataayi mooy mina jawaasi ta'niisihi, mën naa taxaw foofa mu nodd fa bi saxnil masjidi ci biir jàkka ja. Aw sa'niha. Mu ngoog wa yukrahu aydan. Yiñ si bokk na ci mu yéeg ci kaw téeg. Wax naa la ko, wa an yarqaa muy ala sathin, yow mi def lixtikaaf. Aw mën naa def mbaa sorol. Wa an yuazziya eke muy jaale. Waroo koo def, dañ koy sib. Wa an aw yuhanniya wala muy ndokkeel ko xam bànneex. Wa an yaxtakif wala muy lixtikaaf. Te xayra makfiyin duhul aji fegu. Mooy, dégg nga, ci am, duhul aji fegu ci li nga xam ne dana xaajuxoo ko ci dundam ak ci koddaay. Dañuy bëgg booy lixtikaaf lépp luy matukaay ba mat na, dépense ba sa gannaaw mat na, waaye bëgg a lixtikaaf boo xëyee wuti dépense, wala boo xëyee dem wuti yére, wala ngay génn wut foo sangoo gi, déedéet. Xayra makfiyin mbir moom duhul aji doylu ci li nga xam ne mooy jumtukaay yi xaajowoo ci këram ak lixtikaaf ga. Wa yustahabu soppeef na ixtikaaf bi Ramadan, foofu la xëppee doole, mën na ko yonent bi fukki fan yu mujj ya. Wa yata'akkadu na fa def bil xasri ca fukki ak yu mujj ya minhu ca weeru koor. Dafa daan def sa fukki fan yu mujj yi muy lixtikaaf ba weer wi feeñ, bu jiitee nit ñi korite door a dem këram. Lixtikaaf dafa am lu koy yàq. Yabtulu dana yàq lixtikaaf bi fi'lil kabaa'ir, jëf bàkkaar yu mag yàqu na, ka zinaa niki njaalo, wa shurbil xamri naan sàngara, wal kasibi ak fen, wal qasfi xaste, wa bil jimaahi ak ci booloo, wa muqaddamaatihi ak yuñ jiitali booloo yi, ka ko niki foon jigéen lay leen ci guddi aw naxaaran, ala wajhi shahwati ci xanam ak bànneex, yëpp dafay yàq ca lixtikaaf ga, lu bon la. Wa bil xaydi gis reegal, reegal bu la gaaree ca lixtikaaf sa yaa jàkka ja dafay yàqu. Su ko defee wa bil akkaleeg lekk wa surbeeg naan naxaaran ci bëccëg dafay yàq lixtikaaf. Wa bil xuruuji ci génn masjid jàkka ji nag xayri maishatin ci lu duhut dund. Loolu tam moo taxoon ñu siboon ngay lixtikaaf te fekk sa dépense doyut, sa jumtukaay doyut ngay génn. Waaye su fekkee génn ngir dund rek la nag, aw li xayri xaajatin insaan wala du faj xaaja doomu aadama, su boobaa yooyu yëpp dañ koy tere. Kon nag dañuy bañ booy lixtikaaf xaajooy doomu aadama génn sàkku li talabi haddin, bi an xaraja mu génn dem di ñu war koo géttéen, wala mu génn war a dem fay bor, wala yu taxawee yu mel noona. Kon lixtikaaf daal li koy yàq, lekk bokk na ca, naan bokk na ca. Waaw jooju nag mu wax, boo bil akali wa bi surbi, waaw bi maanaa aw la wala naan. Waaye li ko noonu kay benn bi dana doyloo benn ba ci yàq ga. Dina ko yàq tamit moom lixtikaaf génn ci jàkka ja ci lu duhut dund, sàkku dund wala xaajooy doomu aadama. Ni ki mu génn pour dem ne dafay dem di ko taxawal géttéen, dafay yàqu lixtikaaf ja. Wala génn ne day dem fay bor, wala génn ànd ak kenn di waxtaan ak moom, wala génn li maisati ay shiraa ma yatawaqqatu bihi. Haadha al muraad bil maisha laa taksibuhu aw su'aalu ahadin quutan fa laysa bi muraad bal huwa an mutlaati. Fa ida xaraja li maishatin bi maana allazi aradnaahu fala yabtulu i'tikaafuhu wa zaaka. Mu ne nag génn gi ñu wax ngir dund, su fekkee nga génn di waxtaan ak kenn ci biti yàqu na. Génn tamit li maisha mooy liñ ci namm mooy génn ngir jënd loo lekk, maa yatawaqatu. Waaye moom huwal muraad, mu jënd, am na restaurant bu dend ak foofu nga dem jëndi fa reer, Wala am na waaju jaay foofu nga dem jënd fa reer. Waaye nag jug ne ngay génn dem di fàggu ju dund. Dépense. Mooy ka dafay dugg ci xayri mag fi yin ji. Loolu dañ koy tere, waaye ngay jug ne may yelwaan yi pour mën a xam dund. Loolu lépp dafa bokk ci yel yi yàq lixtikaaf. Kon yii la yëpp da koy yàq, dégg nga? Waaye jug tamit faju doomu aadama. Da ngaa génn jàkk ji dem di tur ndox. Wala ngay def tur dugub. Wala nga yore janaba pour bëgg a sangu. Yooyu moom dara neexu ci. Kon lixtikaaf ngoog, wax naa la li koy yàq. Wax naa la li koy defar, wax naa la tamit yi nga xam ne dañ ko caa sib. Baabu saadisi, li mooy buntab juróom benneel fil xaj ji xaj la. Xaj nag li muy tekki ci luxa mooy alqasdu. Sharxan li muy tekki mooy alqasdu ila baytillahi alxaraam li addaayi faridatil xajji. Moom dafa amee ay ponk, amee ay waajibaat, am ay mustahabaat, am ay mubtilaat yoo xam ne dafa koy yàq. Yooyu yëpp dina ko wax ci aj. Aj nag moom lañ mujj farataal ci yonent bi. Juróom-ñeenteeli at ci gàddaay ga. Ci lañ ko farataalee ci yonent bi. Wenn yoon la xaji. Fukkeeli xatam ci gàddaay ga ci la door a dem xaji. Fi mu xajee ak fi mu ñibbisee, 80 fan la fa dund. Ak benn daanaka, ndax duñu wàcc alyawma akmaltu. Ak fi yonent bi génnee àdduna, 80 fan la ak ñett. Moom la dundaat, ñu ne 80 fan ak benn. Kon fi mu xàccee ak fi mu génnee àdduna lu jege la. Lu ci mën a xam daal, ci la def discours am bopp tàggatoo ba. Xaj googu sax lañ mujj tuddee ko xajatul widaa, mooy xaj tàggatoo gi. Waaye tamit benn yoon rek la mos a xaj moom yonent bi. Gannaaw bi ñu farataalee ci moom xaj, waaye avant ñuy farataal ci moom xaj nag, maam Xalifa ne xaj na ñetti yoon. Xumra na ñetti yoon booba ma nga Màkka. Waaye boobu farataale wuñ ko ci moom, da koo xajee woon rek ci yoonu maamam Ibrahima. Mi ko Yàlla ñu an ittabi millata Ibrahima hanifan jooju nga jàngoon. Su ko defee kon nag xaja ngoog jaamu Yàlla la goo xam ne nag dafa laaj ñaq, laaj na ñuqi, laaj na ñukki ñukki. Moom tamit genn jaamu Yàlla la, waaye nag dafa dajale jaamu Yàlla yu bari. Xam nga xaj léeg-léeg nga tollu étape boo xam ne ngay xoor, waxoon naa la ko sànq. Soo xajee xaja xiraan mbaa tamaton, amuloo hadiyu, dëkkoo Màkka. Kon da ngay xoor, kon xoor, kon xaj dugal na xoor. Waaye xaj mi tamit dugal na julli. Saa yoo wëree kaaba gi, su boobaa rek boo jeexalee li nga koy tëjee mooy julli ñaar rakkaa ci maqaamu Ibrahim. Waaye xaj gi tamit boo ko seetee, ala kulli xaal dugal na laab. Munoo wër kaaba ga te fekk laabuloo ci xadas, laab ci xabas. Xaj tamit dugal na ñaan. Li ngay wër kaaba geeg li ngay dox Safa Marwa yëpp yaa ngi ñaan. Xaj dugal na jaamu Yàlla ak toroxlu. Ba nga xam ne yëgatuloo dara ci sa bopp, xam ne du ko tekki fa dara. Jaamu Yàlla lu gaaw ci toroxal nit. Xaj mi lee daanaka daal bu ma ko doon tënkal ma lay wax ne la ab néew la rek boo xam ne moo defal boppam li ñu defal néew. Moom nga tàmbalee, moom nga tëjee. Xam nga tey ab néew bu deexee la ñuy njëkk a def mooy sang ko. Sang ko. Jullee ko. Suul ko. Waaye yow nag yaa sang sa bopp, yaa sang sa bopp, yaa suul sa bopp. Bi nga demee ba ca biirul xàll yi di xarmal, yaa sang sa bopp. Sangam xarmal ak sangum niiw ñoo bokk nuñ koy defee rek, kon sang nga sa bopp. Waaye tamit yaa sang sa bopp, yére yooya nga xarmalee. Soo deexoon sax mën nañ la koo suulee, jërut doo dolli xat ca dara. Yaa ko terax laayal sa bopp. Ba nga paree tamit yaa jullee sa bopp ñaari rakkaay xarmal ya. Waaye julli nga sa bopp sax ay yooni yoon. Nga ñëw wër kaaba ga jullee xat sa bopp. Su ko defee nag ba yow nag yaa gasal sa bopp. Yaa ngi gasalee sa bopp ca Minan. Mat la yañ lay jox mooy tolloog sa tudd, waaye net tolloog sa bàmmeel bi. Waaye tamit nag yaa dëj sa bopp, yaa ngi dëj sa bopp ca Arafa. Xa dëj moom duñ laaj kenn dara, lu waaye toot da nga lekk te kuñ laaj kenn dara. Lekk ya bëri, ñaan ya bëri, dëj du dara lu dul ñaan ak joxe ay lekk rek. Kon nag lépp lu ñu doon defal néew yaa ko defal sa bopp. Kon xaja ngoog jaamu Yàlla gu mag la. Yonentu nee na dara du fayam lu dul aljana. Baabu saadisi fil hajji. Wa huwa moom waajibun dafa war de fil umri ci dund. Maratan wenn yoon. Bilaay boo xajee ngay xam ne xaj wenn yoon doy na ci. Dafa métti. Dafa métti. Métti lool, jaamu Yàlla gu méttee métti la, bari na ku dem. Boo ko ñaanaltee mu ne déedéet, bu ma ñaanaltee xaj doy na sëkk. Moo tax Yàlla mi xam ba farataal ko wenn yoon. Xam na nit de. Boobu moo tax bu fekkoon ne xat mu jot ñu xaji, dana métti. Keroog ba ko yonent bi waxee ne Yàlla farataal na ci yéen xaj, xem ca benn sahaabi bu xiir ne ko: "Ak kulla aamin ya rasulallah?" Yonent bi noppi ne ko: su ma ne woon waaw rek xaj war farata ju nekk farata xat mu jot, te kon du ngeen ko man. Bàyyi leen bëri laaj. Bëri laaj day waral bëri waral, bëri waral day waral yokkat ak kañ waral. Yokkat ci luñ waral ci yow dafay xañe xiw bu bëri. Xalag la xalagoon xeet yi leen jiitoon mooy bëri laaj. Fu ma xemate xem leen fa. Kon waajibun fil umri maratan wenn yoon rek, alal hurri war na gor boobu.
Mu kallafi kuñ togg jëf mustatin kay aji xattan. Waaye nag wala yasihu du wér. Ilaa min muslimul jullit, xéeféer du xaj, xaj waru ko, wéru ko. Wala hu aji nekk la ñeel ko arbaatu arkaani, ñeenti ponk. Awalu bu njëkk ihraam mooy xarmal gi ma la waxoon. Xarmal googu ñu koy defee ca miiqaat ya. Bi sama nañ jamono la di maxsuus bu ñu ko jagleel de. Xarmal day tàbbi ci weer, ay weer yu ñu ko jagleel. Moom sawaalu mooy xori. Tul qa'da mooy diggi. Wa dul xijja ak weeru tabaski, ñetti weer yi ci lañ mën a xarmal. Waaye boo xarmalee ci aj lu jee ci ñetti weer, lu dul ñetti weer yi, duñ ko mën a tuddee xaj. Mu donte ngaa xarmaloon ci biti ñetti weer yi, ci weeru koor nga xarmaloon, sawaal jot nga xaj tamit, tuddul xaj de. Sa xarmil fa war tàbbi ci ñetti weer yi. Wa makaanun place maxsuusin. Wa makkatu mooy Makka lil muqiimi ñeel aji sax bi ca Makka waxtu lay xaraami. Wa dul xulayfa, dul xulayfa li man tawajjaha ñeel na koo xam dafa jublu. Da min makkati min madina bàyyi koo madina. Wala ne nga ne min li man tawajjaha mooy koo xam fa baxee koo rek. Min madina bàyyi madina. Wal juxfa li man tawajjaha mooy koo xam dafa jublu bàyyi ko min Misra wa Saam wal Maghrib. Wa yalam lam li man ñeel na koo xam ne tawajjaha dafa baxee koo rek. Min na lii min Yaman. Wa saatu xirqin li man tawajjaha ñeel na koo xam ne dafa baxee ko ci jublu. Min Faris wa Xurasaan. Yii mooy xarmalu waay yi nga xam ne yonentoo ko piqué woon. Ne ku war a dugg fii foo xegsee ba fii ci ngay door a xarmal. Def ko mën nañoo nag xarmal préparation njëkk ñuy xegg ci place yi de. Nga sangu da nga say cugu cugu làmboo sa xarmalaay. Waaye bala nga tàbbal xéena ji ba julli ñaar rakka rek pour tàbbal xéena ji, fokk nga xegg ci place yi yow mi baxee ko ci côté yi benn. Kon xaj Màkka dafa am place pa carrément yuñ ko jagleel. Waaye tey yaa ngi nii boo xëy woon xaj, jàllal bi ko def ko ci weeru wor yi ak digg tabaski yooya, waaye defee ko Màkka, du mën a wér. Màkka rek bokkul ko nag. Minan xam na ca place. Boo ko defee tamit fu mel ni Arafa am na ca place. Musdalifa am na ca place. Su ma la woon daal Màkka mooy Ndakaaru, Musdalifa ak yooyu mbi mooy Thiès. Bu ko defee Minan nekk maanaam jam ñaajo. Demeet noonu lañ ko defee ba yooyee wër fenn fu ne da nga fa dem nag. Baagante fa. Wala yan xaq du fasu. Ilaa bi ne loolu xéene maqronte wala bu ñu lëkkale bi xawlin ci wax aw fexlin ak jëf. Wax ja dafay lëkkalikoo ci wax ak jëf. Wax ja rek doyut, jëf ja rek doyut. Lan mooy wax ja? Mooy labbayka laahuma labbayka. Lan mooy jëf ja? Màng sa hadiyu. Gannaaw loolu jublu Màkka, boo xamul hadiyu ngay wax labbayka jublu Màkka carrément. Wa yustahabu ji soppana li mu xam ñu koy xarmal. Isaalatu sax si dina ay cugu-cugam. Qabla ihraam yi njëkk xarmalam. Luy loolu mu ne bi xale mi afaafir la li ay wexam. Wa isaalatu maa ala badin da ngeen lépp lu nekk ci jëmmam. Min sahrin ci kawar. Kawar yi naq ak kawar yi poqataan ak lépp lu lay la jël nga dañal ko. Da ko mooy dafa lay sonal de. Boo sonal ihraam su na xarmal. Arbaatu ñeent la, xuslu mooy sangu. Muttasilan boo xam dafa jokk bi ci xarmal ga. Dañoo bëgg maanaam sangu ma jokk ci xarmal ga. Wa tajarrudu ak raflewu. Minal maxiiti ci lépp lu ñaw. Fir daañ ci làmbaay gi nga làmbaayoo wa isaarin ak ñëg bu muy sër ba. Wa nax lay ni ñaari dàll ya tamit buñ ca ñaw dara te bu mu peeg sa cër bi. Xanaa nga lott ci ñàkk koo xam kon nga koy door a mën a sol. Wa salaatu rakkaa julli ñaar rakkaa. Min xayri fa julli farata. Foofa tamit mu dañoo bëgg a xarmal nekk ci gannaaw julli. Su fekkee ne nag boo da ngaa julleen farata pare xarmal baax na. Xalil nee na farata doy na baax na. Mën ngaa julli tisbaar pare rek xarmal. Wa talbiyatu labbayka man na waye moom. Mooy labbayka xuy si naa la gannaaw bi ma la xuyoo. Allahuma yow buur labbayka xuy naa la gannaaw sama xuyu. Xam nga bi yonente Yàlla Ibrahima tabaxee Kaaba gi, sama borom dafa ne ko xooteel nit ñi ñëw xaj si. Mu ne ko nit ñi dañoo sori sama kàddu déggawut. Mu ne ko waaye xoote maa jotal. Mbooleem ba mu xootee nag, mbooleem fu waay neexoon war a xaji rek, xuyu nga Ibrahima. Moo nag boo demee nag di waxaat la bayka, da nga koy ne ko man kat xuyu ju ma la xuyu ju woon ci sama ndiggal waajur ya ci xoote Ibrahima ba, moom laay firndeel si nii. Moo tax yonentu nee na ku waxoon ca la bayka foofa ca Ibrahima xooteem ba wenn yoon da nga xaji benn yoon ak loo gàtt gàtt wërsëg ak gàtt gàtt xala loo gàtt gàtt tamit fan. Boo ko waxoon ñaar yoon dem ñaar yoon, boo ko waxee ñett dem ñett, boo ko waxee ñeent dem ñeent, dan daal nit ñi dañ ko xuyu ji kem dañ ko xuyu woon rek. Labbayka kon nag xuyu ak xuyu ju duñ benn. Ña war a xaji ñëpp xuyu nañ, waaye xuyeeguñ nag. Laa sarika dina aji bokkal di ko ñaan labbayka anna alhamdu naka sant. Wa ni'mal xéewal lak wal mulku nguur. Yaa ko moom laa sarika déet aji ni aji bokkal lak di la ñaal kenn bokkaale te yow ci yére yëpp. Wala yàq taxul dagg talbit labbayka xataa yadda ko ba tamu dabbee Màkka ta Màkka del labbayka fekk ba ngay duggee Màkka. Diggante nag fekkee na Sul Xulayfa ak Màkka 400 kilomètre ak lu teg la. Nga dugg ci oto bay dem. Mooy diggante Madina kooku diggante Madina ak Màkka boo ko calculé daanaka 500 kilomètre lii manqué du bari. Fa isaa taafa bu wëree. Wa saxaa mu dox Safa ak Marwa. Xaa wadaxa mu delluwaat la bayka ba li rawaaxi mu sallee Arafa ba ca gontu julli waaye Arafa ga. Ba ca ngoon ak Arafa ga nag.
Yëpp da ngay wax labbayka ko. Wa awjuhul ihraami, xanami xarmal yi, arbaatun ñeent la, wa afduluhaa ba ca gën ifraadu mooy ifraad. Luy ifraad? Wa hiya mu huwa moom an yuhrima mooy mu xarmal bil hajji ci xaj. Mufridan bi mu aji wéetal ko moom kenn kese. Suma isaa faraqa bu sotti la min afaali hajj ci fi xaj. Bi sonu sunaa def na sunaa loolu an yuhrima mu xarmal bi umratin ci umra. Ifraad daal mooy ngaa xaj rek, toftaloo ca dara. Ba xaj ga jeexee ba pare, sunnaal nañ nga dem nag génn dëkk ba. Am na fu ñu tuddee biiru abaaru Aysa yi. Foofa noona, masjidu Aysa. Nga dem foofa nga xarmalee fa doon ñëw dugg si def sa xumra. Xumra moom yàggul, wër Kaaba gi, dox Safa ak Marwa, jeex na. Lii nag ñu ne ifraad moo gën la, moom la Maalik tànn. Ñu ne ko Maalik lu tax? Mu ne mooy xaj goo xam ne fa Makka dara du ko jàng. Xam nga boo xajoon ifraad donte dëkkoo Makka, doo rey dara. Waaye boo xajoon xiraan mbaa tamaton te dëkkoo Makka, yaa ko jàngoon léegi da nga joxe hadiyu. Kon dañ ko jàngee direct. Boo ko mënoon nga xoor 3 fan, boo ñu see xoor 7 fan. Kon foofu jàngee ko ko direct. Ñaareel bi Maalik ne moo gën, mu ne moom la yonent bi defoon, loolu la gëm. Mais boo demee ci ngiru imaam Ahmad dafa ne xiraan la yonent bi defoon. Kenn ku ne daal ci borom ngir yi ba nga wax ne moo gën, moom nga moom la yonent bi def. Waaye lu ci mën a xam daal, yëpp a baax. Nit ñi xemuñu, kenn ku ne bi gën ci yow ngay tànn. Koo xam ne nekkoo missionnaire, dangaa dem ngir xaji, xiraan moo gën ci yow, mën naa yàgg kon mu te boole ko sa loxo jotul sa gannaaw, jotoo sa poos. Kon defal ifraad moo gën ci yow. Boo nekkee missionnaire, am ay liggéey te sa loxo jot sa gannaaw, defal tamattu moo gën ci yow. Yow nag su fekkee tamit yaa ngi nekk ci liggéey boo xam ne taxul mu diis genn kii bi, bu la neex nga def tamit xiraan. Kon léeg-léeg yooyu yëpp daal benn gënu ci, yëpp a baax. Benn bu ca nekk rek moo gën ci. Yàlla dafa baax. Du ñu sant genn jaamu ne benn buntu rek ngeen di duggee. Dafa koy yàkkali ne kum neex duggee fii, kum neex duggee fale. Dégg nga ko de? Su ko defee fa isaa taafa li rawaahi mu salal arafa. Kon wax naa la ko fa isaa faraqa min aji sanu. Wa ihraamu rajuli xarmaal ak góor. Xarmal ak góor fi wajhi mooy nekk añu nekk di xar kanam moom rek ngay bàyyi war a si ak bopp ba muy feeñ. Waaye ci des yëpp nga nëbb ko. Fa yuxrimu dana xaram, fa yaxrumu dana xaraam xale ci mu satruhuma nëbbu leen ñoom ñaar. Bi maa ci leen xam ne yoo xaddu def na xadu ko. Saatire mooy aji suturaal. Kal ximaamati ni ki kaala. Wal xirqati wala ab morso muy sagar. Nga muur ko ko muy am morso. Dañ la koy tere. Wa kullu ma ak lépp loo xam ne yun tafaxu def na jariñu. Bii ci minal xar yi mu koy protéger ci tàngoor wala bardeg sedd ba. Nga koy xadu di ko def sa xar-xaram mbaa sa bopp bi yow miy góor. Tere nañ la ko, bàyyi ko noonu. Wa yax doon xaram xale ci moom tamit lubsul xaatami, sol jaaro. Am na ñoo xam ne dañu tere boo xarmale lu peeg cër. Ba dañuy wax ne na nga dindi sa jaaro bi sax bu ko takk, lam moom waxi nopp ko moom ñëpp ci dëppoo. Dégg nga? Moom nag boo demee fii dafa wax ne laa farqa bayna kawnil muhiit muhiitan. Moo xam lay peeg lañ ko ràbb, moo xam tamit dafa nekk ab bouton buñ boutonné. Yëpp dañ la koy tere. Wala muy luñ fas. Lil muhrimi. Waaye nag dana dagan yow mi xarmal nga xenu jaasi. Wala dégg nga, ngir wattu sa bopp protéger. Ak yu mel noonu. Su ko defee wa ihraam mar'ati nag moom fi wajhihaa mooy xar-xaram ba na ko bàyyi. Wa kafayha ak ñaari ténk yi rek, waaye bopp da koy muur. Waaye ténk yi lay bàyyi mu feeñ ak xar-xaram ba. Faqat. Donc wala ñeel na ko an tasdula mu yoor. Ala wajhihaa ci xar-xaram ba sawban yére. Li ajli sitri ngir suturaal. Waaye nag wala taxrisuhu bu mu ko ñaw bi ibratin ci puso. War naa yàgg nuroog yooyu. Boo demee ci suñ mbokk iranien yi, dañuy xam yu ñu def nii, xam ne seen bët yi rek ay feeñ, ba nga xam ne yaa ngi koy gis noonu. Wut morso boo xam ne da nga ko nëbbee sa xar-xaram bi ngir daw fitnaay góor ñi. Doo fitnaal, duñ la fitnaal. Dara neexu ca, waaye morso booba nag ngay muuree sa xar-xaram bi bu ko ñaw. Seetal noo ko def rek, bu ko bu ci may, waaye bañ ba nga nekk lu ñaw, ndax boo xasee xarmal lañ lay tere yooyu. Xam nga jigéen tamit moom duñ ko tere sax luñ ñaw moom. Bokku ci jigéen moom mën naa sol sama mbiri Sénégalam yi. Duñ ko tere tamit lu peeg ay cëram. Góor lañ ko tere. Waaye ala kulli xaal ci masa bu Maalik daal, morso boobu ngay nëbbee sa xar-xaram bi, dañ ne daal bu ko ñaw, laa taxarisoo. Bu mu ko takk tamit, bu mu ko xeew, wala tarbutuhu. Fa innahu na dégg nga, bu ko ñawee ci pusa wa naxwihi, walaw kaana min ajli sitri an ayuni naasi aw kaana li ajli sitri iftadat. Ñu ne su fekkee da nga koo ñawee ci puso, morso boobu nga nëbbee sa xar-xaram bi, mu ne kon boobaa moo xam da nga ko def ngir suturaal, moo xam ne du loolu, da nga njotu. Da nga njotu. Loolu mooy masa bu Maalik bi. Boo gisee yeneen masa yi dañoo waxuñ ci yooyu yëpp dara. Wa yaxrum dana xaraam alal muhrim ci ki xarmal masu tiibin laal gëtt.
Yàlluq guy xam dana bonni. Bil jasadi ci yaramam. Wa saw beeg yëram. Wa kal miski wal anbar. Dafay bonni. Wa dëhnu si diw sa bopp bi dañ koy tere. Wa taqlimi zufrin lelli we. Wa ibanati shahrin faccal kawar. Wal jimaaxu booloo wa muqaddamaatu yuñ jiital yëpp dañ la koy tere. Wa yosu dana yàq xajju xaj sax bi jimaay saw booloo. In waqaa bu tàbbee qablal wuquuf njëkk muy taxaw taxawaayu xarafa. Wala doonte taxaw nga xarafa aw bax wala gannaaw xarafa. Qabla tawaafil ifaada. Njëkk def tawaaful ifaada wa rami jamrati xaqaba ak njëkk sànni jamra xaqaba. Fii yawmi naxri ca bisab loj ba. Aw qablahu wala nga def ko njëkk bisab loj ba. Kon nag maanaam boo booloo wala nga def muqaddamatul jimaa yi ba sa mën yu génn. Fekk ñett yi defaguloo ko. Taxawaguloo xarafa. Wala xakay taxaw nga xarafa. Waaye defagoo tawaaful ifaada. Wala xakay boo ko defee sànni goo jamra ja. Kon bu baax sa xaj gi yàqu na. Xéexée da nga mottali xaj ga. Te du tamit da nga ko fay. Te kon tamit xam nga kon loolu lu garaaw a garaaw la. Kon yii dafa yàq xaj, dañ koy daw. Te léegi ñu xam ñoo xam ne dañoo sàggan lool ci yooyu. Kon nag jimaa ak lépp lu koy xoote ba mën niw génn. Bu xamee rek dafa yàq sa xaj gi. Bi xusuli ahadima yawma nahri aw qablahu. Boo xamee moo xam sa bisab laj bala wala la ko jiitu. Wa kawnuhu daal qabla al ifaadati. Mooy daal boo ko defee njëkk ngay def tawaaful ifaada. Ak ja def sànni jamratul xaqaba. Bima fii al hadiyu. Aydan al muna. Qabla al wuqufi mujarradi nasri. Waaye fekkee nag da ngaa xool jigéen wala nga xalaat wala yooyu. Wala masi bi rek a génn ak yooyu. Su boobaa da ngay mottali rek waaye du yàq loola nga dem taxawee mottali sa liggéey ba. Waaye du wut loo xam da ko yàq. Mu ngoog dégg nga. Mu ngoog dégg nga. Su ko defee kon nag ba liñ bëgg daal. Bu mu xam bu xamee daal qabla tawaafil ifaada. Ak warami jamratin ak njëkk sànni jamra jamratul xaqaba. Fi yawmi nahri. Dafa koy yàq aw qablahu. Rukunu saani. Tawaafu mooy wër kaaba moom. Wala ñeel na ko waajibaatun. Wa sunanun ak ay sunan mustahabaatun ak yu safar waajibaatu. Sittatun juróom benn la. Salaamatu mooy mucc minal xadasi. Kaaba gi dafa foor. Boo koy wër da nga war a laab ci xadas. Wal xabasi xabas. Wa satrul awrati. Wa ja'lul bayti def nee ba xam ne sa càmmoyam. Wa tawaafu wër ga. Sab'atu aswaatin juróom-ñaari yoon lay doon. Daaxilal masjid dana ci biir jàkka ji. Jàkka ji moo wër kaaba gi. Moo ko bu wër. Ngay dugg waaye boo ko wëree lu woon ak jàkka ji du mën a wér. Ngay dugg ba ci biir jàkka ji door a wër kaaba gi. Waaye donte ngaa wëroon jàkka ji wër kaaba gi wérut. Boo ko doon wër sa tey nga dee de, dafa yaatu kenn xamul ni mu toll. Wa xuruj jameel badani ak génnee mboolem jëmmam ji. Anil bayti na génn néeg bi. Waaye boo koy wër fekk yaa ngi ci biir néeg bi du mën a wér. Wa salaatu rakka julli ñaar rakka xaqibahu gannaaw wër ga. Wa mus noonto yuñ sunnaal ya. Wa masnuunaatu yuñ sunnaal ya. Xam satum juróom mas mooy doxee tànk. Waaw loolu nga lottu. Boo xamut kartan nag gaa yi xenu la, am na ponkal yu fay xenu dem baa ngi dugal ci pousse-pousse di la wëral baax na. Xam na yoonu pousse-pousse spécial. Waaye nag soo ko mënee tànk te fekk xamoo lor moo gën, boo naree lor nag nga dugg ci pousse-pousse yi mbaa gaa yi xenu la. Wa taqbilu xajari foo doj wa aswadi wu ñuul bi fii ca gémmañam fii sawti ca yoon awalu bu njëkk ga in qadra bu xattanee. Wa lamsu rukuni yamaani ak laal ponk ba al yamaani bay ko jóg yaman, góor ak yaman ko defaroon moo tax ma moo ñu tuddee ko rukunul yamaani fi awali sax jël benn yoon wa. Wa du'a woog ñaan wa salaatu julli ala nabi sallallahu alayhi wasallam wa ramlu ak ñàkk lii rijaali ñeel na góor ñi fi aswaat sa yoon salaasati ñett ula bu njëkk ba fi tawaafil xudóom rek laa waxuma ifaada waxuma widaa. Wa xaw wa huwa moom fawqal masi kawe na dox wa duna jari xiis na daw. Yii mooy yi nga xam ne dafa nekk di yuñ ca sunnaal. Kon ay masail la fa tënk. Dañoo bëgg booy wër kaaba ga boo tolloog xajrul aswad nga fóon ko ci sa gémmañ gile. Yonent bi moom la defoon, fóonoon na ko, waaye ba mu ko fóonee dafa ne ko woon daal doj rek nga ne xam naa ne moom nga. Omar ibnu Xataab fóon na ko, ba mu koy fóon dafa ne ko su ma gis toon yonent bi fóon la, man duma la fóon. Soo ko mënul nag nga teg sa loxob ndeyjoor fóon ko ci sa gémmañ gi. Soo ko mënul nga tolloog moom yëkkati sa loxo ne bisimillahi allahu akbar. Waaye télécommande moo mën a taxaw lu mat 40 mètre taxal télé bi. Waaye kon sa loxo bi kay ci kii bi boo ko defee ci kii dana mën da télécommande rek ak ni ngeen soree. Waaye kon tamit boo ko mënta fóon ci sa gémmañ, mënoo koo fóon ci sa teg sa loxo bi nga yëkkati ko def ko télécommande rek, yàlla dana ko ñoddi ba mu xegsi ci yow. Yoon wu njëkk woon lañ bëgg nga fóon ko. Léegi-léegi nag nit day bëgg xiir yoon wu ne nga bëgg koo fóon, wala sax yoon wu njëkk bu jafee bàyyi ko, wala bala nga ko def da nga lor nit, kenn tegul la ko. Waaye rukunul yamaani tamit mooy beneen koñ ba Nga xam ne boo ko génnee rek koñ ba cay tegu mu fala kii ba nekk. Xajrul aswad. Muy doj woo xam ne aadamaa ko jëlee woon aljaana ba muy wàcc. Koñ beneen koñ ba ka méng ca gannaaw la ñuy wax tuddee maanaam ruknul yamaan yi. Waaye moom nag moom loo ko man-man doo ko fóonee sa gémmañ gi, teg sa loxo rek fóon ko. Soo ko mënut tamit boo fa tolloo rek nga yëkkati loxo. Waaye tamit yoon wu njëkk wa sax ñu ne lañ bëgg. Waaye duhut yoon yëpp. Loolu mooy masabu Maalik. Am na nag ngir yoo xam ne ñoom yoon wu ne rek la. Mu ngoog dégg nga. Ruknul yamaani alladi yaqa hajarul aswad fi tawaaf. Ma takkoon fi awali sa fa yondabu fi baaqil aswad, sopp nañ ko si yeneen yoon waaye duhul lu war. Wala sa àlli masu ruknul iraqi yi, am na yoon koñ bu ñu tuddee ruknul iraqi yi. Foofu nag fa la misaat ba nekk. Wala saami, ruknu saami yi waxuñ ko. Yooyu yëpp di ko jéem a fóon dañ koo sib. Kon nag wa du'a wal nabi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp bëgg nañ ko. Bu fekkee da nga def tawaaful xudóom nag ñetti yoon yu njëkk ya da nga koy ñàkk. Politique la woon. Bi gaa yi xande yonent bi di haji mu ne nañ ñàkk yoon njëkk yi bëgg waa Màkka yi xam ne xam nañ force, xam nañ kartan, du ñu ñeme. Waaye gis nga xel la booba dàqu. Mu ñu continuer di ko def ba léegi. Waaye buy tawaaful ifaada wala tawaaful widaa, sa ñett yoon njëkk yi amul ñàkk, doxal yëpp rek. Yow muy góor ñàkk tamit bu ñuy wax tawaaful xudóom ci góor mais du jigéen kenn sant ko. Politique rek la woon. Diine ji politique bu rafet baax na ci. Wa mustahabaatu yuñ sopp ya. Kasiratu yu bëri min ha booy nag bokk na ci tarku kasir bàyyi lu bëri min qiraati quran. Bàyyi lu bëri ci jàngal quran. Ndax boo koy def di jàngal quran na laa soxlaal. Ñaanal. Batul kalaam bàyyi wax. Rawatina wax joo xam ne bàkkaar da caa ne moom par force nga war a bax. Waaye wax joo xam ne yool newu ca bàkkaar nekku ci nga ko war a bax. Wa insaadu sixri bay sadd way. Wa tarku surbil maayi ak baxi naan ndox ilaa li xadasin. Waaye foo toll na may naan sam maroo jaru ko. Wala yu ko fir na bëri xar yi bu ko tumuraanke min tawaafi. Ci bëri lu muy wër moo gën julli ci moom fa innahu afdalu min fi xaqi min rukkoon ci julli. Ah, Kaaba ga 100 xiiw moo fay wàcc ak 20 par bis. 80 yëpp yonent bi nee na ñi nga xam ne ñooy maanaam 60 yëpp ñi nga xam ne ñooy wër. 40 ya ñooy julli, 20 ya ñooy xool Kaaba ga doon te julli wuñ. Dégg nga? Fekkee wayu taabu soppeef nañ li man ñeel koo xam ne jala sa taw masjidi te wajjaha mu jublu ilal kaabati, mu jublu kaaba ga di ko xool rek, wa tukkuroo si wetin xilaatu jàng wa talbiyatu labayka fii ci moom. Rukunu saalis ñetteel ba sax yu mooy dox bayna safa wal marwati, nga def ko samaaniya, dégg nga? Samaaniya sab'ata aswaatin juróom-ñaari yoon. Yëpp daw mu tàmbalee bi safa, yonentu fa doon wax tàmbalee leen fi yàlla tàmbalee. Inna safa wal marwata foofu tàmbalee. Wa yaxtimu mu tëjee bil marwati. Wa yaxuddu dana konte batu tàmbali ga nag sawtan muy yoon, war a jaxat dellu si ga sawtan muy yoon. Kon boo ko seetee taxawaaye juróom-ñett la, mais daw ga baagante ga juróom-ñaar la. Wala yesiw du wér illaa bi taqaddumi tawaafin. Balaa mën a wér fay fekk ak wër jiitu ko, wër gu wér. Moo war gu warta wér moo koy jiitu. Tawaaful xuddoom bu ko jiitoo baax na, tawaaful ifaada bu ko jiitoo baax na. Wala su defu sax an yekkoon ba nekk tawaafu wër ga tamit waajiban di ko war. Fokk rek ak war maanaam ak wër jiitu ko. Way taxa bu soppee nañ fi ci moom suratu salaati. Ci dox Safa ak Marwa. Xayra istiqbaal lu jiitu penku rek. Bëgg nañ nga laab moom. Waaye nag ala kulli xaal kenn du la wax nga jublu xibla. Wal mukk soog saxala safa wal marwati wa du'a ak ñaan alayhima seen kaw. Wal lamsu wala fi saalika déet nekk ci ñaan nga xaddun dayo. Wala yaxsar na moytandiku. Wala yaxsar na moytandiku. Aha aha. Wala yaxsar na moytandiku. Mi maa yafan loo xam ne dafa am leen si mel jëriñ ci daw. Mina safa ilal marwa kenn dawloohu la. Wa innama yusri'u daal dana gaawal rajulu góor duna mar'ati baynal mileen diggante ñaari doja al axdarayni ñaari yoo xam ne dañoo nëtëx. Waaye loolu tey ñaari vert, ñaari lamp lañ fa def yu vert, boo fa yeggee rek nga xaw a dawal, boo paasee rek nga demaan na nga meloon. Walaw ramala bu ñàkkoon fi jamee sa yi mboolem doxam ya aji saaw doy na ko, waaye waqat asa ñaawal na, dañoo ko def nànk rek. Diggante ñaar yooyu fa la tolloo woon ak sam-sam ba fa Hajara tollee bàyyi doom ja mu dégg mu yooxu rek mu yokku xelam. Ba léegi ñi bëgg ko fa dem xaw a yokku sa xel. Moo tax da nga jigéen gu topp jëkkëram ak a xam doole. Dan jéegoom yooyu tey moo tax ñu jéego diggante Safa ak Marwa. Wa kazalika naka noonu law lam yarmul bu ñàkkutoon bil kulliyati ba tey tamit baax na, yàqul dara. Al arukunu rabi'a wuquufu mooy taxaw bi Arafata saatan ab waxtu, mooy ab diir rek. Doonte dafa laa fekkoon sax ngay nelaw wala ngay attaaye baax na, dafa jant ba sooyar mi leen ti naxari. Wal wuquufu taxaw nag raakiban di aji war moo gën. Afdalu moo gën an yekkoon mu nekk bi daabatihi. Illa an yekkoon rek mu nekk bi daabati daaba masrun ngànt. Moo tax gis heure ba bu jotee Ñu dugg ci oto yi ba jant ba soxee ñoo fa ñuy ñaan rek, buñ dóoree kënu ga rek ñu door a ubbi barrage bi, oto yi door a départ. Wal qiyaamu taxaw afdalu moo gën mën a jóg ci toog nag. Wala yisudu toog nag ilaa li taxaw ngir sonn. Wal wuquufu taxaw naxaaran ci bëccëg maxal imaam yi waajibun dafa war, waaye mooy dafa sunna la rek la bëgg a wax. Ah, yujbaru def na jange bi demee ci deret idaa tarakahu bu ko baxee. Waaye loolu ñëpp xanduñ ci de, xànd ak ilimaan gi ci bëccëg ba noona. Idaa tarakahu mahalahu mooy li ko dore gannaaw sawaal. Wala xaajata ila taqyid bi qawlihi mahal imaam yi, donte yow kenn ko def tamit baax na. Isil waajibi wuquuf naharan kaana mahal imaam am laa wa in tarakahu damm in kaana tarku li xayri usrin, su fekkee du ngànt falaa damma alayhi. Su fekkee nag in kaana tarku li xayri usrin, su fekkee ci lu dul ngànt la tax doo tur deret. Wax jooju moo gën a wér. Ah, ba cëgg nga ànd ak ilimaan ja. Léegi sax loolu xamatut, kenn ku ne rek kala yóbbu Màkka rek sa ilimaan ja, ustaas ñoo fay nekk rek ñuy waxtaan ba jant bi di bëgg a sox, dugg ci oto ya door a ñaan. Waaye loolu waay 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 ku ko bàyyi woon tamit du tax maanaam nga jàng deret. Wax jooju moo gën a wér. Mu ngoog bu faslun xaja ngoog. Xaj nag boo ko seetee lépp boroom kër gu jubóog Yàlla la, ak soxna su jubóog boroom këram, ak doom gu jubóog waajuram, lépp mooy xaj. Yonentu Yàlla Ibrahima mooy boroom kër gi jubóog Yàlla, Yàllaa ko gënal bakkanam ba examen na ko ci mu at mi bëggoon na rey, bañ ko sànni ci safara mu ne ilmuhu bi xaali yuxnini an su'aali. Waaye ñu seen ay examen ci alalam mu at mi jëkkati lépp joxe ko ba malaaka ma ko doon natt tuddee baatu Yàlla, mu ne ko tudd nga sama xarit, bis ni ki tey jox naa la genn wàll gi, boo ko ñaareelee ma jox la genn wàll, boo ko ñetteelee ma soppeeku sàmm. Léegi nag moom mooma nag moo waral aj gi ci gu njëkk ga. Kon ku dem booy borom kër na nga jubóog sa borom bala ngaa dem Màkka. Soxna sa tey ñi waral dox Safa ak Marwa, ala kulli haal fa jubóo woon ak borom këram fa mu ko teg dépasse ba matul mu toog di ko xaar fam jeex muy baagante diggante ba, moo tax ku fa dem baagante ko. Doom gi jubóog boromam moo waral tey sànni jamra ya ca xaqa ba ak hadaya ya ñuy haddiyu. Ibrahima ñu wax ko rek mu koy sànni juróom-ñaari xeer ca ab jamatul ula ak xaq ba ak wusta ba. Kon nag looloo tax kon kuy dem Màkka booy xale na fekk nga jubóog sa waajur yi, booy jigéen na fekk nga jubóog sa borom kër, booy góor na fekk nga jubóog Yàlla. Waaye ñett ñi buñ jubóogut ak ñett ñi de ne dañuy dem Màkka, dañuy yokki tur rek waaye duñ fa jëlee dara. Loolu lépp gënoon naa koo leeral ci waxtaani fajar yi. Al umratu sunnatun sunna la fil umri ci dund maratan wenn yoon, wa arkaanuha arkaanul xajji ponki xaj rek la ñoo bokk. Maa dal wuqalul taxawaayu xarafa ba. Wala ñeel na ko miiqataan ñaari miiqa makkaani yu bay ko jóg place woo moom miiqaatul xajji mooy miiqaay xaj ya, foofu la ñuy xarmalee. Ilaa fi xaqi man lul xaq koo xam ne huwa bi makkata fa innahu yuhrim day xarmal minal xilli ci xel ja, day génn dem ba ca xilla ja. Masjidu Aïcha da nga ko fekk nga dem foofa, da nga fay piqué ba ñu def ko ca. Waaye su fekkee ne nag da ngaa bàyyee ko ci yeneen dëkk yi, sa place yi nga romboon ba ngay xarmale rek foofu ngay xarmalaatee ci umra. Wala afdalu li gën na an yoxe mooy ma xaram min ji'raanate place la. Wa zamaani yi ko jóg jamono ja woo moom jamiu ayaami sanati mbooleem fani xat mi rek 12 mois yëpp mën nañ cee umra. Wa sifatul ihraam melo xarmal bi haa ca moom min istihbaabi xusli mooy sopp ak sangu, dañ ko caa sopp. Wa tanziif ak setal sa yaram ak dañal cugg cugg yi. Wa maa yalbasu ak la nga xam ne daan sol ko. Wa maa yaxram lay xaram xale ci min libaas ci koddaay ñoo ko xamal wa tiibee gëtt wa xëy saalika kal xajji rek. Ba yëkkaroo si wéruñ takraaruha baamu ko fil haami waahidi mel na xat nga xuma ñaari yoon sib nañ ko. Wa tax su dana yàq bi jimaa ci sabab booloo. Wa maa fii maanaam nekk ci maanaam booloo mooy muqaddamatul jimaa. Isaa waqaa bu tàbbee qabla inqidaa arkaaniha njëkk jeexal ponk ya. Ponk ya nag mooy gannaaw bi njëkk ngay def Safa ak Marwa ga rek. Xaatimatun isaa xaraja bu génnee insaanu min makkata fal takunu nekk niyatuhu yéeneem wa asimatu dogam siyaarata nabi siyaara yonent bi. Ñun nag far moom la ñuy njëkkee sax. Fi siyaaratu salaa salaam sunnatun sunna la muj maxoon buñ dëppoo xale ci moom. Wa fadlatun ngëneel lañ ca mu raq bu bañ xemem loo fiyaa ci moom. Fa ida amoo bu ko jubloo saayiru laa yusul bokkaale baxaw ak Muhammad sallallahu alayhi wasallam xayruhu ku dul moom. Siyaara ji yonent bi tax a jóg, waaye bu ca làkkaale ay xaajo yu kenn xamut. Li annu sallallahu alayhi wasallam mat boo xam ku ñu topp la, waaye laa taabixun du ku ñu toppal, du kuy toppele. Moo tax kon na la siyaara ji nga jiital ci moom, nga loo cay teg nag mu door a tegu, waaye nag bul teg dara door caa teg siyaare ba. Wa yustahabu Soppeef na añeen si la mu wàcc xaarajal Madina. Toroxlu ba taxaru mu laab. Waaye tey mu gëttu wel bi su mu sol ahsana siyaab bi gën caa rafet yéreem. Su ma isaa daqala masjida ba daana tàmbalee bu tàbbee ci jàkka ja bi rukkoo tahiyatul masjid, ndax yonentoo ko waxoon. Xaq Yàlla ngay njëkki julli ñaar rakka. In kaana bu nekkee waxtu dagan waxtu tëgg na feet naafilatu nga julli ñaar rakka. Wa ilaa su fekkee ne nag du waxtu dagan naafila ba daa mu tàmbalee bil xabri ci xabru ba sharif yi. Boo demee na nga door dem ci xabru ba nag siyaare ko, su fekkee du waxtu naafila. Su fekkee waxtu naafila nga julli ñaar rakka pare jox Yàlla xaqam, door dem siyaare yonent bi. Boo fa demee nag wala yaltasiqu bu mu fëlañu bii ca xabru ba, taquhu ca moom, kolehu ca lay bañ. Waaye sadibiru muy dëddu xibla ca xibla déere waa way taqbilu muy jubale xabru ba sharifa yoqoon assalaamu alayka ayuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Boo fa demee way sa dëddul xibla ca xibla dëddul xibla, waaye taqbilu mu jubale xabru ba, foofa mooy sa xibla tey sharif. Waaye bul dem nag di taquhu di fëlañu ca suusa, wala nga fay dem di kolehu ca xabru ba rek tafu fa def iltisaax, dañ koy bañ. Dégg nga de, su paree nga nuyu yonent bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, julli ci moom, ñaan Yàlla sa soxla te taafu ci barkeem. Su ma yen taxi topp mu dandu tuuti rek yeneen yemini ci ndeyjooram, mooy toxalu tuuti rek ndax wa sira kem xasabu Aboubacar ma nga fa mu ne fa yaqul ma asalaamu alayka ya Ababakar Siddiq. Su ma yeta naxaa topp mu randu ilal yamin jëm ci ndeyjoor ba tey aydan ndax wa sira kem xasabu Sidna Umar fa ne fa yaqul mu ne asalaamu alayka ya Aba Xafsin, ku ne la ci gaynde waaye tuuti Xafsatu mi doomam di ko Aba Xafsatin la ñuy wax, waaye bul wax dañ ko tarqiim Umar al Faaruq, loolu Cheikh Modou wax mu ne doo tur la ci gaynde de, waaye du tarqiim de. Way sallimu mu nuyu ko kullama xaraja, saa yu duggee kon kullama daqal saa yu tàbbee wa xaraja mu génn rek, noonu la koy defee. Saa yoo duggee woon ci jàkka ja nga génn rek, boo fa demee demal ci xabru ba nga siyaara ji ko, def fa nuyu ko, ñaan sa soxla Yàlla te taafu ci barkeeb yonent bi. Baxi na loolu lépp ci xaj, dama ko mbambastal ndax wax nañ ko ci yeneen téere ya. Tabaski nag lay jàngale. Baabu fil udhiyat, li mooy buntab tabaski. Wala xaqiiqate ngénte wa sabxoo rendi, ñett yi lay jàngale, bunt bi jeex. Amal udhiyat daal tabaski, fa hiya moom maa mooy gàtt boo xam ne bi taqarrabu def na jaamoo bi sakaati ci rendi ga min anaami juri kër yi yow ma addaha bisab tabaski ba wa taali ak ñaari bis yi ko méng. Wa hiya moom sunatu suna la xala musal ci képp koo man alxuri góor muslimi kay julli kabiran moo xam mag la kaana aw saxiran sakkaran góor aw unsan muqiman moo xam ku sax la kuy matal julli aw musaafiran mbaa mu kuy wàññi julli xayri xaaj koo xam du aji xaj bi minan ca minan an nafsi ci boppam boo xam man ak koo xam ne tal si ma war na nafaqat wa dundam yaa koy defal sa defal ko képp yaa ko war dundal. Boo nekkee Màkka nag xaji yow hadiyu moo la war, rawatina boo defee xiraan ak tamatoo, waaye nag tabaski moom warul la, même donte ifraad nga def sax tabaski warul la. Kal awlaadi say doom yi defal leen ko soo ko mënee, wal abaay sa baay yi fuqaraaw ñu ñàkk ñi. Waaye ki gën a ñàkk doxadi mooy jox sa soxna yi kenn ku ne xam tabaski, nga ne léegi yow xamoo tabaski, ne bi xaaw bee ñaareel bi yow an sa bos nag déedéet. Boobaa boo xamee benn xam ñetti jabar xinil sa bopp xini xaal leen ci rek ñu yóbbu xaal leen. Wa waxtu waxtoom wa ba'da naxril imaam yi mooy gannaaw loj ak imaam min kulli naxri ci bépp mi ñëw mi nax ci bisab loj ba. Wala ngaa mën a loj da ngay bàyyi ba imaam loj, comme am ngeen limaan. Bu fekkee amu leen limaan ngeen nattale fa leen gën a jege ci imaam jooja. Fa man sabaxa ku rendi xabla wa njëkk loj ak imaam mooy njëkk imaam la muy sunu du ko doy, kilifa dañ ko war a topp. Wa man koo xamee laa imaam du imaam lahum di leen ñaal fa yataxaw nañ nattale salaata aqrabi a'immati jullee ki gën a jege ci ilimaan yi ilayhim ki ñoom. Dëkk ba la gën a jege buñ jullee rek mën nga caa ba nax ak loj ak kooka. Waxal ndax almuraadu nam bil imaam yi imaamu salaati mooy imaamu julli gi moo gën a wér di abil xabaas yi booba dalatul xabaas yi muy taras téere bi ñoom ñoo jiite woon àdduna bi nga xam ne te ñoom ñoo xilifoon jullit ñëpp, ndax imaamul xabaas yi boobu lañ ko namu. Xawlaa ni la gën a wax wér daal te gën a jamtalu mooy ilimaan gi nga xam ne moo la gën a jege ci sa fi nga jullee rek, te ilimaan ji la jullee. Waaye namuñ ci dawlatul xabaas yi, bokkuñu waxtu bokkuñ jamono, ndax Màkka ak fi borom xaar kooka mën naa loj te doo mën a loj suñu diggante bi ñeenti waxtu léeg-léeg ñetti waxtu. Wa man sabaxa ku rendi qabla yawmi nahri bisab tabaski ba aw yawmi nahri wala bisab tabaski ba, waaye ba'dal fajri gannaaw fajar qabla tuluu'i sam jant bi fenkagut la muy gis lu doy moom daal foog jant bi fenk. Waaye boole ko boo xamee ilimaan ilimaan ji rendi, boo xamul ilimaan ilimaan ji la gën a jege bu rendee nga rendi. Su ko defee tamit waaw bu ñoom ñëpp bu ñu rendi woon soo fay xaru fajar du wér, bu ñu rendi woon njëkk jant mu fenk tamit du mën a wér, soo bis ba duggagut. Wa aqallu maa yujzi'u fi dahaaya li gën a néew ci tabaski yi minal asnaani ci ay xat jafaxo mooy bu foq bu góor ci minal doon ci xar wala marché mbay na foq boobu nag buñ ko waxee ibnu sanati mooy boo xam doomi xat. Wa saniyu buy saniyu nag minal baqari boobu ma daqala fi sanati rabiha Wa saniyu saniyu min al ibili maa awfa masal xamsa sinina wa daqala fi saadisati. Moom nag moo ci gën a ñàkk barke. Xara gën moom la yonentu Yàlla Ibrahima jotee woon doomam ji Ismaahil ba Alquran wa fadaynaahu bi zibhin aziim. Soo ko amul bëyee ca tegu moo gën a niru xar. Boo ko xamul naga ca tegu moo gën a niru xar ci gëléem. Boo ko xamul nag gëléem a fa sës moo gën a niru xëdi ci mbooleem xar ci juri kër yëpp. Moo tax moo mujj. Waaye bu doon ci haddaaya nag gëléem a gën yàpp wu bëri waaye tax. Waaye bu ci tabaski moo gën a ñàkk daraja. Bu ko defee nag moo tax mu ne fa saadisati wa yuttaqaa def na teet fi daxayaa ca tamit wax day xaddi yu xuyóob gàtt yu am ayib, lépp loo xam ayib xuyóob dañ koy teet mooy ayib yi. Falaa gis doy fi daxayaa tamit wax day xaddi yu xawraa bu patt. Bët ba dafa patt ba gisut. Mënul nekk. Wa hiya la mooy ba xam saxaba dem na. Nooru ihda aynayha leer ak kenn ci ñaari bët ya. Xam nga ne bët ba ñàkk a patt sax. Waaye lim na mu ca pat ba leeraayu bët baa dem. Bët baa ngi ne xulli. Waaye gisut. Kenn du ko tabaskee. Wala maratu jaakan bu feebar matan feebar bay nan bu biir. Kenn du ko tabaskee. Feebar na ca karaw ga siiñ. Wala arjaaru caakan buy soox arjan ak soox. Arjan ak soox bay nan gu biir. Wala ajfaal caakan gu lompañ. Gu lapp. Wa hiya moom la ti mooy nga xam laa sax ma déet gerees. Fiyaa di ca nekk. Wa qiila ne hiya moom la ti mooy nga xam laa muqadit ak yuur fii sama nekk ca yax ya. Wala masquqata uzni. Du caakan buñ xar noppam ba. Ah ilaan yakko ba nekk saq xotti ga. Te seenan du lu néew moom sulusu moo ñetteelu xaaj ba. Jëm la gën a néew bu ko gënee bëri manut. Boo ko zaalika nag xatxul uzni dagg ak nopp, nopp baa dagg kàttit. Wala la xëpp ci ñetteelu xaaj ba dagg. Manut waaye su doy. Ilaan yakko bu nekk ca seenan lu néew. Boo ko zaalika nag zahabu aksari san bi. Dem ak la xëpp ca geen ba. Manut. Wa kazaalika nag maksuuru qarni. Buñ damm béjjënam. In lam yabra bu wérut. Di nàcc. Waaye fa in bari'a su fekkee wér na. Nàccatut aji saaw doy na. Lii de mooy tabaski. Amal xaqiqatu fa mustahabatun. Wa hiya moom sabihatu gàtt bu ñu leen def na xam tuddoo def na rendi ko. Yawma saabi'i wilaadatil mawludi. Bisab juróom-ñaari juddoo kuñ jur ga. Dégg nga de. Wa yusta def na sartal fiyaa ci maa yusta def na sartal fi tahit tabaski. Na gàtt bu mel rek, gàtt bi man tabaski moo mën ngénte. Wa ama zabhu fa huwa moom. Xat'ul hulqoomi mooy dagg boli ga. Jami mboole seen boli ga lépp dagg. Wa qat'ul wadajayni ak dagg ñaari siddi yi nga xam ne ñoo seq boli ga. Wala gis doy xaar lu gën a misaal ko ci loolu de. Wa zabhul mar'ati ren dëgg jigéen. Jaay sun dagan na. Fa in rafaa bu yëkkatee zaabihu aji rend ja. Yadahu loxoom. Xamit sabiha gàtt ba ñuy rendi. Ba'da qat'i ba'dil hulqoomi gannaaw dagg ak lenn ca boli ga. Wala wadajayni ak dagg ak lenn ci ñaari siddiit ya. Suma ahada mu baamu yadahu loxoom. Fa ay xasaa mu jekkali ko. Lam tuukal deful lekk ko. Waaye su fekkee bi nga yëkkati sa paaka gi yooyee ñett dara daggagut ca. Nga yëkkati door a dagg. Dara neexu ci buñ commencé dagg nga door a yëkkati. Ci mazhab bi de dañuy wax ne doo ko mën a lekk. Fa in tamaada bu continuer saabihu aji rendi ji. Xam dan ci tay xatta xataa ba mu dagg sa bopp min sabiha ci gàtt ba muy rendi. Asa ñaawal na waaye wa tuukal def na lekk ko. Wa man sabaxa ku rendi min xafaa ci doq aw min safxatil unuqi wala ci paasu doq lam tuukal deful lekk. Wa sifatu sabhi melaw rendi mustahabat bañ sopp an yaddaa mooy mu tëral sabiha te gàtt ba ñuy rendi alaa yasaar càmmooyam néewam ni ndeyjoor néewam gàtt càmmooy la ñuy wax mutawajjihatan mu li ñu jubale lil qiblati. Wa yaqul ma saabi aji rendi bismillah allahu akbar bu léegi ci rahmaan de rahmaan ji firi yërmande nga dagg doq ak jàmbur ji booxuñ fayeñ moo xam mu boole benn tasmiya diggante wax bismillah wa takbir kabaar wala yaskar bu mu tudd ma xat tasmiya tax nag tudd bismillah ga arrahmaan rahim jubóowuñu ànduñu. Wala yusalli du julli ala nabi si yonent bi jëru ko. Fa in iqtasara bu gawoo alal tasmi wax bismillah kese. Waaye julli si yonent bi aji saawa doy na ko. Wala taraka bu bàyyi woon bismillah li si anañ ci fàtte aji saawa doy na ko ittifaaq ci dafa borom xam-xam yi. Bu ko tayee nag lañ wax ne du man. Bu ko tayee fa ñaari wax ñu ne dañ ko lekk ñu ne duñ ko lekk. Wa kazaalika naka noonu tuddi soo dana dañ fa wala taraka doonte bàyyi na ko xam dañ ci tey ànd Ibnu Qasim loolu la wax. Wa mashabul Mudawana loolu la wax. Wa mashabul Mudawana moom dafa ne laa tuddi soo du ko doy su fekkee da koo bàyyi te fekk moo ko tey mooy bismillahi ji. Walaw taraka bu bàyyi woon tawajjaha ak jublu ila qiblati aji saawa doy na ko walaw kaan doon fekk na xam dañ ci tey. Wallaahu yàlla a'lamu aji xam li mooy bunt bi ndax kat ala kulli xaal wa haysuma tuwallu fa samma wajhullah. Léegi nag bunt bi ci tegu nag mooy buntab sëy.